صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Inna Allaha basiru bil ibadi wallahu yahlamu min al mufsidi wallahu yahlamu al mufsida min al muslihi. Borom Tuuba daal di jàng aaya jooju ni leen sama mbir a ngi ci loxol Yàlla, yéen waa Kajoor toppi leen dammeel ma topp Yàlla. Yàlla xam ne na ñuy yàq ak ñuy defar. Haatihi quwwatu sayxi wa hatmuhu, lii mooy dooley borom Tuuba akub dogom ci boromam. Ba nga xamee ni nag jéem nañoo wekki borom Tuuba ci Yàlla te mënuñu ko wekki, ñu ne nañu wekki taalibe yi mu àndal Cheikh Ibra Fall ñoom. Wa ama talaamisatu fa hum aqwaa wa ahsamu. Ndeke bi ñu bëggee wekki taalibe yi ni ñu dëgëre ci Serigne Touba, Serigne Touba dëgërewul noona ci Yàlla. Aqwaa wa ahsamu la wax. Yuqaatiluuna naasa fi kulli madxalin wa maxrajin. Murit yi daanañu xeex ak waa adduna ci bépp daje, bu ñuy tabbi ak bu ñuy génn, diggante pénc ak jàkka akub teen ak i tool. Wa waahidun yadxulu fi naari taral majaasiba minhum. Daa nga gis koo xam ne dadaa jébbalu ci borom Tuuba, ay bokkam dik wañaar yaar yoxo ye yeew ko takk cay buum wot, Sëriñ Tuuba kàbbar woon leen ginnaaw. Wa waahidun minhum ala rasi sajrati fa yasqutu bi ummi rasihi wala yu'athiru fihi. Daa nga gis kenn koo xam ne mbooloo ma mu nekk dañuy wax Sëriñ Tuuba lu bon, mu mer lool te du ko mën a faj, mu dal di ñàpp garab ga mu dendal, yéeg ba boppam génn ca njobaxtali xob ya, mu yuuxu juróom-yaari yuux, yoor wut ci suuf, bu daanoo bopp ba du toj, loos wa du damm. Loola moo daa dàq nit ñi, ku ne daw sa néeg ut ko ba ca mu sa tuuti di yéer ba xam lu ngi ñëwam déet. Wa yaxruju wa waahidun yadxulu fi naari wa yaxruju wala yaxtariqu. Daa nga gis koo xam ne dañuy xas Sëriñ Tuuba di ko wax lu bon, mu naqari ko lool, te ñu di ko waxee fi weti ab taal, mu jóg feranglaayu ca taal ba, mbaa mu ëmb ca xal ya ci ay siram, mbaa mu tibb ca yaar yoxoom, kenn ku ne mu di la sànniw xal naa la ndax di nga yëy guro. Loolu daa tas jitaay ba. Wa yataxannaw na bil xasaa'idi fi andiyati naasi fa yuqaatiluunahum. Taalibe yu néew ñett fa di xasida ba dëkk ba mer song leen ñu fanaane xeex. Waaye waa kër Serigne Touba ya la ñuy tuuti tuuti ñooy damm seeni yoxo, di damm seeni tànk, di toj seeni bopp, di lëpp seeni bët. Te doole Serigne Touba daana tax bala ñu fa bàyyi ko yóbbaale juróom-ñaari gone ñu dem jébbulu defi saabees di liggéeyal Serigne Touba ngir Yàlla. Waxut lu boo wëkku ca foo daanañu ci dóor kenn ba defee ni deena wat ko wacci, bu soree ba xiqiliku rek wuti Serigne Touba. Daanañu joñ kenn bu joñal përëg mu wuti borom Touba, bu dajewul ak murit kenn du ko yëge. Wa uxisa amwaaluhum wa uxriju wa uhriqa dimaa'uhum. Daanañu leen génne ci seeni kër ñuy taxawaalu, daanañu nangu seeni alal, daanañu jam seeni yaram, deret ngay tuuru. Waaye kullu saalika fi sabili tabdiilihim wa tasfiiti samlihim. Loolu lépp li ci waa àddina jublu woon mooy tas mbooloom Serigne Touba ak alal leen. Waaye fa ka anna fi'lal muhaanidiina siyaadatun lahum fi raqbati wal iqbaali sirrun ilaahiyun sarra min baatini sayxihim ilayhim. Waaye ndekete jëf ju bon jooju jëpp la mu daa dolli ci taalibe yi mooy xabtalu. Doole Serigne Touba it moo daa def ci ñoom ak cofeel, di dolli jébbal yi, di mbóotum Yàlla mu bàyyi ko ci sunu borom ci baatinub seen sëriñ. Fa kaana sayxu yusabbituhum wa yuqawi basaa'irahum bi habli himmamihim illaa himmami asaabi rasulillahi. Bu ñu masaa dem ba tawat Sëriñ Tuubaa li ñu daj, kenn ku ne wax ko la ko seenub koñ, Seenu wet def. Bàyyi mu talaa tontu leen, bàyyi mu talaa tontu leen, di dalal seenum xel, di leen dëfal, di dëgëral seen xol, di leen won itam Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ridwanullahi taala alayhim, muy àndaale yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daana leen wax it ñoom day daanañu daje maa huwa asadu, lu gën a tiis lii. Isqutiloo fi sabilillahi, isqutiloo fi sabilillahi laqiya maa huwa asadu. Daanañu dajeeg lu gën a tiis loolu, daanañu dajeeg lu gën a tiis loolu. Waaye lu ñu leen mën a def, falam yasudda um shay'un min zalika mat lamihim, dara ma su leen a tax a dellu ginnaaw ca la ñu doon wut, ngir bëgguñu ko ñàkk, xanaa jot ca mbaa ñu faatu. Xataa faasoo bi matillahi iyaahum, dañu amu tagg wu jóge ci Yàlla ci gémmiñu sunu boroom. Lil fuqaraa il muhaajirina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquuna. Yàlla moo wàcce laaye jooju ni gaa ñi nga xam ni ñooy miskin yi, ñu génne leen seeni kër, nangu seeni alal, waaye ñu yut ngëneel yu bàyyi ko ca Yàlla ak ngërëmal sunu boroom, dimbali ko Yàlla ak yonente bi, ñoo ñii kat ñooy gaañe ñoo ne ci dëgg. Woowu tagg Yàllaa ko tagg ñu ànd nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi Murtala ni murit yi, ma halimtum anna ulaika abaaukum fi diini, lu leen taxa lu leen tee xam ni ñooñee ànd nag rasulullahi di daj loolee ñu doon daj, ñooy seeni baay ci lislaam, te doom june daa war a jéem a doon baayam. Fa hallama haasal jasahu wal mawtu fi ahqikum xalilun. Sëriñ Tuubaa daana wax taalibe naa leen, lu tax tiitaange ji ma gis ci yéen ngeen di ko tiit, te yéen kat li ngeen di wut fi man ak ja dee ci gën a tuut. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axira. Léegi nag aaya jooju jàpp leen ko teg ci seen kanam. Yàlla ne na ngeen roy rasulullahi royin wu rafet, ñeel na koo xam ni yaakaar na Yàlla, yaakaar bis penc ni dana ñëw. Am na ci ñu yaakaar ni yowmal xiyaam day fomm, waaye borom Tuubaa ne déedéet. Fasbiru wa ahsinu illa man asaa ilaykum, na ngeen muñ te rafetal jëm ci ñiy ñaawal jëm ci yéen. Loolu yi leen addunay def bu mu tax yéen ngeen ëmbal leen ay ñaawteef. Idfa billati hiya ahsanu wa izaa lati baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamiimun wa maa yulaqiihaa illa lazina sabaru wa maa yulaqiihaa illa suu hazin aziim. Baay Murtala mi ne Yàlla wax aaya jooju ne ki la gën a def lu bon yow gën koo def lu baax ba mel ni day sa mbokk te di sa xarit bi gën ci xarit yi. Te Sëriñ Tuubaa nee na loolu Yàlla santaane na ko, waaye kenn mënu ko lu dul gaayu muñ ya, kenn mënu ko lu dul borom cër bu rëy ci Yàlla. Baay Murtala daana leen wax faj'alu nasba uyunikum yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, na ngeen samp seen bëti xol ci bis ba Yàlla yi wax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bu nu demee yawmal xiyaam, mbooloo mu nekk Yàlla dana woo seen njiit mu wax ak moom. Bu njiit la duggee mbooloo mépp dugg, waaye bu njiit la génnee mbooloo mépp génn. Baay Murtala nag ne bu nu demee yawmal xiyaam man rekk la Yàlla yi woo, waaye su waxee ma tontu ko loxo dem gémmiñ, ne benn baat képp ak lenn tontu fay jib. Moo tax mu ne ni naa Yàlla ñii ma topp góor ak jigéen mag ak ndaw, bu ci seet kenn ba xam li muy def ñaaw naam rafet na, seet ma rek man Bamba li ma def lu ci ñaaw nga marqué. Wa isan laa yasuukum raflu man rafalakum. Borom Tuubaa ne bu nu demee ci bis boobee dootu ngeen gis wenn naqar bu leen bàyyi ko ci li leen waa addinay def. Bu àggee foofu moom borom Tuubaa nag fa kaanoo yërtawoona isaa wara doo furaatama waahi seexi, ñu dal di nekk nag man di ba mel ni ku naan sàngara ngir ndox mu neex mi bàyyi ko ci waaraate Sëriñ Tuubaa. Foofa nag wayan soona ñu dal di sawar, waye si xoona ñu yuuxu, wayar xub soona ñu dal di fecc, jitaay ba tas Borom Tuuba dellu ci boromam, gaa yi dellu ci réew mi. Wa fi haazihil muddati, ci diir bii nag ñu leen wax, ak sara seyxu mina lan saam, ci diir boobu la borom Tuuba baril ay woy lool, alhilmiyati, yoo xam ne woy xam-xam la, wal madihiyati, ak woy tagg Yàlla ak yonente bi. Fa nasama Masaalikal Jinaani la misla lahu fi tasawufi fi nahwi 1553 baytan. Masaalik nag 1000 woy la ak 550 woy ak juróomi woy. Foofu nag la borom Tuuba wa Mawaahibul Quddus, foofu la woy Mawaahibul Quddus ak leneen beneen téere bu dul yooyu. Ci diir bi wa fi haadihi muddati, diir bii itam sadara kasiran min kubaari ashaabihi. Ci diir boobu la yiwi ay taalubeem ñu bare bari ci taalubeem yu mag, ka Seyx Ibrahima Fall wa Seyx Ibrahima Sarr wa Seyx Anta Mbakke wa Seyx Adama Gueye wa Seyx Alhasan Ndiaye wa alradihim ak seeni kem. Ñi ci la ñuy yiwiku Seex ba toll ni Serigne Touba aw nit dellu si dëkk ak moom ci Touba radiyallahu anhum, yal na leen Yàlla yërëm. Léegi nag loolu mooy diirub 7 at yooyu Serigne Abdou Lahad ni moom la Serigne Touba dëkk Touba. Wase sin la fa sañ, ci la Serigne Modou Moustapha gane àddina ci 11 guddi di weeru Tamxarit di guddi ajjuma. Mu juddoo ca Daaru Salaam, waaye borom Touba nag sañ ci Touba. Weer woowu, weer wi mu sañ ci Touba te sëñ Modou Moustapha gane ci àddina moo di safar, rabihu lawal, rabihu saani, jumaada loola, jumaada saani, rajab, sahbaan. Juróom-ñaari at yi, te maa ngi lim weer yi. Juróom-ñaari at yi mooy wasasin, sasasin, xasasin, sasasin, yasasin, ay sasin, bay sasin. Juróom-ñaari at yooyu maa ngi doon lim sax ay weer, te juróom-ñaari at yi ma taxan a jóg. Juróom-ñaari at yooyu moom la Serigne Touba am Touba. Bi nga xamee ni bàyyi ko na Mbakke Kajoor sanc Mbakke Bawol, dafa nekk ba dasasin mu sanc Mbakke Bawol, mu sanc Daaru Salaam, dëkk bee Serigne Gaawaan nekk tey, nekk fa dasasin ak xasasin ba ca wasasin mu toxu Touba. Bi nga xamee ne sanc na Daaru Salaam, ñu am fa diir bu gàtt muy boobu yi nu waxtaane woon di yaari at dasasin ak asasin, mu dem ca penku dëkk ba ci wetu càmmoñ ga, sanc fa dëkk bu ñuy wax Touba, toll ci 6 kilomètre ak lëf wala 7, muy Touba. Mu sañ tos tas ko ay daaru. Daaru Salaam googu am na, Daaru Manaan am na, Daaru Halimul Xabir am na, Daaru Salaamu Saani am na, Daaru Minan kër Serigne Basiiru am na, Daaru Rahmaan kër Serigne Sooy bu am na, Daaru Xudus am na. Bokkul ak Touba. Touba mooy fi armeel bi nekk. Armeel boobu ci pencum Touba nag moo liberté réewum sowu jant, mooy wattu réew mi ba kenn mënu fee def dara. Waxuma la sax Yàlla li mu may Serigne Touba, waaye tubaab bi sax bi mu jógee Serigne Touba ci géej gi dafa bind ci bureau yépp ni borom Touba sa jëm liibar na, say doom liibar, foo dëkk liibar na. Looloo tax Touba liibar, ko Serigne Touba jur liibar, jëmmi borom Touba ji liibar. Te loolu tubaab yi def, Moussa Kanoon na saa yi balaa mën a taxaw am baatin, dañoo fekk Yàlla def ko, defub Yàlla ga nag moo leen sisi ba tax ñu def loolu. Loolu yi nag ba mu nekkee Touba ba bay sesi juróom-ñaareelu at ba, borom Touba nee na wa kaanati nafsu qabla al-xuruuji Tuhibbul juloosa li xawfil xurbati. Ne ci bay sasin laa xuloo sama bakkan ba tàggoog moom ngir bakkan bi ni ma dootuma dem ci tukki bi ndax tumuranke gi metti na. Bàyyi Murtala ne wa ana akrahuhu li xawfil mahlukati li anni law jalastu la halaktu wa ahlakat. Bàyyi Murtala ne ma ni bakkan bi man de duma toog, damay dem ci tukki bi ndax Yàllaa ma ci yebal, te su ma toogee alku nga alku. Waaye bakkan bi bañ, Serigne Touba nangu. Bakkan bi dem, Serigne Touba dem, ba booy domp Serigne Touba mbaa loo ko mën a def dootu ko yëg, ndax ku yëg dara lu koy metti day ànd ak bakkanam. Baye Murtala nee na, Baye Murtala nee na wa jahala laahu fi qulubi nasaari alxawfa minni. Yàlla fab ragal ma tàbbal ci xoli tubaab bi, tubaab yi ragal ma ba lu yëngu ñu defe ni maa leen di song si. Ragal googee wala bëti ku def ak noonoo sama digg ak ñoom, ma tàggoog bakkan bi, tàggoog tubaab bi. Borom tubaab nee na nit ñi itam ragal ma, bàyyi ma ñoom ñëpp ngir ragal tubaab bi. Waaye Sëriñ Tuubaa ni na wa xarabani laahu bi nafsihi, Yàlla ni ma ah banañu la ngir man, waaye duma la bàyyi ko ñu ba ngir man dinaa la fat daal may dugal ci biiram. Ni ma bàyyi ko nga ci mbooloo dinaa la dugal ci mbooloo mu gën mi nga jóge. Wa ja'alani fi ahli badrin, mu daal may tabbal ci waa Badar 3000 malaayika ya wala si woon rasulullahi kere yow ma badrul kubra. Nee na wa asaluhum bi anni minhum, mu wax 3000 ñooñu ni leen kii kat dootu doom aadama, malaaka la ñu di yéen, ci yéen la bokk. Wa jaxalooni ka anfusihim, malaaka yi def ma ni seen bopp. Loola nag ba mu yëngoo ba yëngu, loolu daal di dox diggam ak tubaab bi. Bi rasulullahi ñëwee ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe sallallahu alayhi wa sallam, Baye Murtala gis ko muy ànd ak xulafa urasidiin ak malaayikal muqarrabiin, ñuy yendoog moom mulki di fanaaneeg moom malakoot. Borom Tuubaa ni ko la ma taxa ne jóg bëggatuma ko, loolu laa bëgg. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li la ciy tax a bokk dana metti. Sëriñ Tuubaa jàpp ca bakkan ba ni ko xaw ma kii bañ ko fekkee de, waaye du ma ni ba Yàlla wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su bëggee bokk ci ñooñu ñi ànd ak yow ci du ngeen tàggoo, nga génn Tuubaa, ndax Tuubaa Matlabul Fawzayni aar na ko ba wenn tiis mbaam na tudd fi dugg ak moom. Looloo tax Baye Murtala bàyyi ko nag kër gu ñuy wax Daaru Xudduus. Daaru Xudduus la kii lam yadxul fiha Iblis, kër la goo xam ne Iblis di ca tàbbi. Sëriñ Tuubaa ne koy fen du dëkk Daaru Xudduus. Ba nga xamee ni woor na ba wori di bisub altine, mu bàyyi ko foofee ca Daaru Xudduus, dal di laxas nag wuti Jolof. Ba mu dikkee ba fii armeel bi ne, mu ne fi rek a teg sunu boroom. Yàlla wax ko ci gémmiñam ni ko wa is yamkuru bika lasina kafaroo liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Tubaab yi day gi lay fexeel yetti pexe: tëj la kaso dootoo fa jóg, wala ñu rey la nga jeex génn àddina, mbaa ñu antel li nga génn réew mi. Waaye booy boo balee nag man ñu ngi fexe, maa ngi fexe te maa leen dàqal fexe, li nga bëgg laay def. Baye Murtala nee na ma woggan ci samay dal, feddile sama laxasaay, dem Jolof. Ba mu demee Jolof am fa juróomi weer, sawal la fa dem, sawal la fa dem Muharram. Ba mu demee Jolof juróomi weer la fa am. Ba mu amee juróomi weer Jolof, def ku neex a kalaame sëriñ si ak ceddo yi, dem ci borom Ndar ni ko Seex Ahmadu Bamba defu la ngay nit, te ci sa kaw la jëm, te moo ëpp sëriñ si daa xareeg yéen aw nit, te ni ko nitam ñi gëmee yenn nit mësuñu ne gëmee kañu àndal. Ndax bu leen joxaleen géej ni leen xuusloo ko, xuus leen ko, danañu xuus géej ba génn wala géej fees dell ci murit. Bu leen yebalan ci yow da nga leen rey ba ñu jeex, mbaa la mu bëgg ñu def ko. Li nu bëgg na nga def ko, seete ko li nu lay wax dëgg la am jéet. Bindal sëriñ ci leetar, kenn ku ne woo ko wowaale ko, ñépp dana ñëw waaye moom du wuy si. Mu bind Sëriñ Tuubaa leetar, borom Tuubaa ni amaguma ndigal ci Yàlla. Mu dellu ko bind leetar, mu ne amaguma ndigal ci Yàlla.
Leetaram ñetteel ba fekk taseeg mu am ndigal ci boroomam, ba mu am ndigal ci Yàlla ca leetaram ñetteel ba muy fabu ci Mbakke Baaji. Moo tax mu ni fi xaybatihi albahriyati almubarakati ma kaana min amri seyxi radiyallahu anhu. Noo ngi leen di wax mbiram ak tubaab bi ci yoonu géej gi. Fa innahu lama ataahu l isnu min rabbihi, ba ko ndigal dikkalee bàyyi ko ci boroomam, wa min maxduumihi wa wa'daha maxduumahu sallallahu alayhi wa sallam. Borom Tuubaa daal di tàggu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa daraba alayhi suwara hifsin laa yasillu ilayhi fiihi shay'un min adarari. Bi mu tàggoo yonente bi, yonente bi ni ko négal ma tata wërale la, bañ ko wutal bunt musali la ko, dal di koy tata tata jooji mu ko wax. Kama xaala wa kataba, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee bindee ko na. Bàyyi Murtala ne wa jahalal muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu hijaban maanihan min ad-darar suma lahu xaalal fi laa taxsal xarar. Wa jahala def na al muxtaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lahu ñeel Sëriñ Tuubaa hijaaban kiiraay maanihan loo xam ne dana tere mina larar ci lor. Suma xaala topp mu wax Sëriñ Tuubaa lahu ñeel ko im si demal laa taxsal xarar ca bul ragal a tey wor. Xaraja mu daal di génn min daarihi lati banaaha fi Jolof, kër gu dëkk boobee mu sancan, mu daal fay jóge. Mu sancan ko nag li taxalumi wa taalimi yawma sabti saamina asara safari ami jëy sasi. Mi ngi ko sancan ngir xam loo xamle ci bisub gaaw la ca jóge bu 18 ciw diggi ci atum jëy sasi 1313. Wa fi jumaada saniyati aw sahbaana min haasal haami wulida sayyidu Muhammadul Basiir li sayxil mutarjami lahu. Ci maamu koor wala aw baraxlu la Sëriñ Basiiru gane àddina ci at moom yi. Ba mu génnee nag wasaadafa xurujuhu xurujal xaa'idi bi jaysihi min nahwi Luga. Ba mu génnee dafa dal di dajeek xare ba jóge ca Ndar, ka leen womat muy l'éclair bàyyi ko Luga. Fal taqayaa hinda Jeewal, ñu nga daje Jeewal asiyata zalikal yawm, ca ngoonu bis boobu nuy wax. Waaye noo ngi leen di wax karaama boo xam ni moom la Sëriñ Tuubaa jëkk a def ci yoonu géej gi te defe ko Jeewal. Borom Tuubaa nee na karaamatun sakara lii sayxu ma Banji Njaay. Cheikh ma Banji Njaay wax na ni almahruufi bi Banji Xujja, tey ku ñu xam ci Banji Xujja, wa huwa mi man saara maa seyxi yawma isin, te ñi ca ñu ànd nag Sëriñ Tuubaa ca bis boobee la. Xaala lama wasal naa illa Jeewal, ne ba nu àggee Jeewal faqat naa maa an, danoo ñàkk ndox, wut ko wut amuñu ko, li xillatil maa i fil baldati, ngir néewum ndox ma ci réewum Jolof. Wa milaatu seyxi laysa fiha shay'un, te setal ak sëriñ bi nag dara nekku ci ndox. Fa baynama nahnu mutahayyiroona isan, nu gëlëm nag ndax Sëriñ Tuubaa takkusaan jot na, satala gi ndox nekku ci, te Sëriñ Tuubaa du tiim, du faat waxtu, du ko yeexe. Waaye isan bi sax si naami li xirbatin mum tali an mum tali atan maa an, nu jekki ba yàgg rek mel ni ponkal ni jaleñ yenu bagaanu ndox bu fees dell ak ndox. Fa xaatam naahu falam yatafaaham mahana, nu wax ak moom, wax ko wolof, wax ko pël, ndax looloo fa xew. Waaye waxul ak nun pël, waxul ak nun wolof, te la muy wax it xamuñu ko. Wa madat naa lahu alatan, nu tàllal ko satala gi. Fa mala aha lana fa sarim naa, mu duy satala Sëriñ Tuubaa ba mu fees, mu jox nu nu naan. Wa tawada as seyxu, sëriñ bi jàpp. Wa kaana laa yatayammamu, sëriñ bi daawul tiim.
Foofee nag fa mala saxsu walam naxarif lahu xabaran wala luxatan. Ba léegi xamatuñu ca waajooja dara, déglu xamuñu ci moom dara ba léegi. Loolu la Sëriñ Tuubaa jëkk a def ci ay karaama ci yoonu géej gi ca Jeewal. Loolu nag mooy ci ngeen mën koo dégg. Borom Tuubaa dafa ñëw Jeewal ci takkusaan jot. Nee na ba ma tolloo ca tund wa, séenaat naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca biir xur wa, ak Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali ridwanullahi alayhim, ak Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asrahil. Ne bi ma dikkee, Yàlla wax ma ci gémmiñam: yaa ayyuha lasina amanu Isa laqitum fi'atan fasbutu waskuru llaha kasiran la'allakum tuflihun. Yaa ayyuha lasina amanu isa laqitum lasina kafaru sahfan fala tuwalluhum ladbaara. La ko wax fa Jeewal. Daje ngaak commandant Louga, moo fi nekkal luy kéefar, yow yaa fi nekkal Yàlla ak man, yaa fi taxawal lislaam. Bu mu mitti mukk ba nga wone ginnaaw li nga bëgg la Yàllay def, yaay gañe guerre bi. Mu fanaan, asamaan set di jiréer, mu xëyee fa dem ko ki njagee sa ba jant bi soyee ba marax, mu julli gee tekkalu fas ya, mu sóob ab taw, ñu reer ba noppi bàyyi Murtala war, ñu wuti Louga ngir Sëriñ Tuubaa bu ma saa war dal di jaabal. Ba mu demee Louga, fajar gi bëgg a xar, kilifa yi Louga yépp nee na wa wafada alaya ru'asaa ahli Njaambur yuriduuna an yasfahoo fiya. Nee na kilifa Njaambur yépp ñëw na ci ñi ci man ca Louga ngir ni dañu may rambu. Waaye fa qultu lahum, Sëriñ Tuubaa ne ma ni leen: xalloo bayni wa bayna rabbi wa huwa arhamu biya minkum. Yàllaa ma leen gën a ñeewante, kon nag na ngeen dandu sama digg ak Yàlla. Ba mu yendoo Louga ba takkusaan, saxaar gi yëgsi, ñu ne Bàyyi Murtala ñëwal dugg ca takkusaan. Mais ba ma yëkkatee sama tànk teg ca saxaar ga, Yàlla ni ma: yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa laqiitum fi'atan fasbutu wazkurullaaha kasiiran la'allakum tuflihuun. Yow mii di
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.